Jaa ngeen jëf. Maa ngi jéggulu, daa am lu ma doon sàq mi rek ngir jàllale ko. Waaw, ñàkk a seex dara nag di sàq mi moom, kooku nax sa bopp la. Bëri na ñum dal nag ci doomu aadama yi, ci nit ñi. Waaw, ñàkk a seex dara ba pare di nguñum nguñumi ak a ngañam ngañami, kooku moom vrai nax sa bopp la. Kon nañ koy moytu bu baax a baax a baax. Waaw, ñoo ngi siyaara nag bu baax a baax a baax nag te amaan mbégte. Waaw, ngir mbég mii ñi dollee dox jëm ci moom, muy màggal gi. Màggal gi nag man Baye Cheikh ci sama dimension, sama tolluwaay, li muy undu ci man mooy fésal. Fésal nag mooy kun defal lu tax nga war a sant, danga war a taxaw ni man lii lañ ma defal, maa ngi nii di sant. Waaw, mooy li Sëriñ Tuubaa defal ñépp, amul xaj amul seen. Def gi Sëriñ Tuubaa def, def googee ñépp lu ko defal. Waaw, ñépp lu ko defal. Waaw, ñépp lu ko defal. Waaw, kon ñi dollee sant, ñi dollee santale Ahmadu Yàlla sunu borom ci ni mu ko waxee. Waaw, 18 safar, comme ni ma koy waxee, ñetti pàcc rekk la, mooy safar 1 ak 8, loolu mooy 18 safar. Safar nag mooy saafara tawti jaam ñi ak raggi xoli jaam ñi. 18 nag 1 bi moo jiitu 8 bi. 1 bi mooy kennal Bàmba jiitu, Bàmbaay kenn, Bàmbaay jiitu moo jiite, te it ñam jiite ñoo rawi jiit. Jubal kocc baa ñu jonjoo yow ci dangar nga jub, ñu ànd ak yow Bàmba lépp di neex. Mu ne ma Baye Cheikh ñëwal ci 8 bi, mu ne ko 8 bi de mooy wéttal. Wéttal mooy wétlu ko Sëriñ Tuubaa, ku wétlu ko Sëriñ Tuubaa nag doo wéet. Wétt nag la ca gën lu ñor, li fi ñor Bàmbaay ki ko ñoral moo taxit moo ñu ñor. Dëkk bi naan Ñooro jàmbar lañ ci liggéeyal borom Tuubaa ak yeneen i dëkk yi, waaye mboolem bërëb yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag, wa ilaa dëkk yi liggéeyal borom Tuubaa, Tuubaa ak Njaaréem ay seef. Li tax Tuubaa ak Njaaréem ay seef nag mooy sëñ Bàmba ak Cheikh Rafal ay seef, ndax Tuubaa mooy Ahmadu, Njaaréem mooy Cheikh Rafal. Kon dëkk bi la ak buntub dëkk bi. Yaa kay, dëkk bi la ak buntub dëkk bi. Am naa yaakaar ne booy dem ci dëkk ba dangay jaar ci buntub dëkk bi muy Babil Muridina Cheikh Ibrahima Fall. Daaw maam Seynabou Ndiaye ngunda maam Seynabou Ndiaye may si biigu Kumba Fall. Kii moo yor bagage. Waaw, dawuñu ci nag, daayuñu ci, rikkilewuñ ci, dawuñ ci une seconde ci centimètre. Xaw ma noonu lañ ko wax, xaw ma loolu ma nga bàyyi loo xel jaam ba ñuy gën di mën di wax naka su dul noonu ji jëmale ci ñun ngir sunu yaakaar yi, booba la ñuy gën di bëgg Ahmadou ak maam Cheikh Ibra. Ndax am naa yaakaar ne kii nga xam ne mu gën a jokk a tax ñu am luñ xam ci sëriñ bi muy Cheikh Ibra Fall, ba tax sunu bëgg Sëriñ Touba jiggi na doyo, te ki ñu bëggloo Sëriñ Touba mooy Cheikh Ibra. Kooku yenoonee wax nañ ko lu ne ngir Sëriñ Touba, ànd gi mu àndoon moom dof laak waru koo topp ak nangam ak nangam. Waaye nag la taxoon mu topp ko moom moo ko xam, moom moo ko xam. Waaye nag am naa yaakaar ni la taxoon mu topp ko tamit fi mu toll nii baawaan na saawaan na. Waaw, kon daal mbokk yi ñu bokkandoo ko bàyyi xel noonu. Waaw, Cheikh Ibra daal Fall, ku bëgg a jariñu ci Sëriñ Touba moom ci maam Cheikh Ibra Fall ngay jaar. Baabil Muridina buntu yoon wi. Waaw, jeex na tàkk. Ñu jël suñu lépp jeexal ci Bàmba tàkk tàkk ci jéppét, duñ jéppi kenn, dox ci kennal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Li mooy mission bi. Kon nag Fall dukkat ci Bàmba ji ba àjjana doole maam Cheikh Ibra Fall. Kon nag màggal gàngoog fas yéene màggal ko màgg ki rek, màgge ca ak màggam ba ku la màggal yow mi màggal borom Touba, màgge ca màggal ga nga màggal borom Touba. Waaw, mboolem nag ku sa bëgg jëm ci Sëriñ Touba, kàddu yi génnoo ci. Waaye nag ku sa bëgg jëmul ci ku tedd ki, lépp ci sa réere nekk goo ci ba kere sa bëgg nga koy jëmale ci sëriñ bi. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.